Nationale. Donc amul xàjj ak seen.
Non, xam nga yow waa Pastef moom Waa Pastef moom mbañum rusukaay amuñu ko.
Léegi ñoom presse boobu bu ñu ñëwoon.
Fii wax nañ fu lu ne France 24, ñu xëy gis fa Ousmane Sonko mu costume ba mel ne naanaa bu ñu sonal. Ñoom maanaam lii rus ci nit. Looloo rocceeku ci waa Pastef. Ñoom ñëpp nag. Xoolal, xoolal ci kaw ba ci suuf. Ku ne la deretu Pastef fay daw fii, moytu ko. Jaam la, mën na laa wor léegi.
Mais bàyyi wax ji.
Ah, fii Sénégal ñaar fi am: gor ngay doon wala jaam. Gor mooy jàpp dara du ko bàyyi mukk. Jaam nag mooy jàpp di bàyyi.
D'accord.
Un des deux rek moo am. Mais ku ne la deretu Pastef fay daw, moytul.
Yow bu dee da nga koo teg si jàpp ak bàyyi, waa Pastef bu ko dee nga ko teg si jàpp ak bàyyi, Pastef bu dee dañuy jàpp di bàyyi. Pastef amul lu mu dundul fii.
Waaw.
Te pourtant bàyyiwul.
Mais les associations malfaiteurs, foo leen fekk dañuy déggoo seen biir.
Yow ay sénégalais toog gis Nga naan les associations de malfaiteurs.
Li ngay wax waxuma ko de. Yi ngay wax dama la jox Waa léegi xaaral, mën naa la raconter.
Lan mooy prouver ni ce sont des Lan moo koy prouver?
Maa ngi leen di maa lay
C'est que am li ngay wax du am preuve.
Ma yàlla na ko yàlla yërëm. Ñoom Ino, ñoom Alex, ñoom Ifra, ñoom Boynar, dañoo defoon benn dànk.
Waaw.
Donte la ñuy def sénégalais yi Waaw, xaaral, xaaral, li ngay wax waxuma ko.
Xëy di def. Waaw.
Dañoo defoon benn dànk, doon les sénégalais li ñu doon def, sénégalais yi bari bëgguñu ko. Mais waa Pastef dañoo defoon benn dànk di taal dëkk bi. Ñoom ñee leen gën sax.
Yow ndax ngay tuddee taal dëkk bi? Xam nga Ousmane Sonko, xam nga leader yi wax nañ ba taay nii. C'est que man dama bëgg nga wax benn fa, gis nga ñiy gàmm ak ñiy raas dem du ñu benn.
Waaw.
Loolu d'accord nañ ko, manifestation saa yi amee ba ci làmb ji et cetera. Dafa am ñu siy rax di def naka suñu noonu.
Waaw, Pastef Kenn raxu leen, waa Pastef
Mais man musuma gis ay leader ñoom non, xaar, musuma gis ay leader yu am fulla ak fayda dem di yàq.
Waa Pastef Ouzin, gis nga pour bañ a tardé.
Mais ay benn benn. Te nit ki boo ko bësee, boo ko buuxee moom sa day révolté wu.
Ouzin, wuy ma, Xaar wax pour bañ a tardé wu ci question bi.
Gars yi Sénégalais dañu tolloon Waaw.
Gis nga Pastef moom, la ma lay wax ci kaw ba ci suuf, ku ci fëgg ne la deretu Pastef laa yor, ku ko ci wax rek moytu ko. Lu ngeen séq mën na la war.
Ndax bu doon war kon militant yi war nañ Sonko.
Li ngay wax waxuma ko.
Waaw, mais benn la rek, yow direct Pastef.
Man yow yi ngay wax man waxuma ko.
C'est que moom day wax benn wax ma laaj ko.
Les associations malfaiteurs duñ mas a warante ñoom seen biir, waaye ku ci dugg rek des ca.
Sacré Abdou Nguer.
Li may wax ci nomination yi.
D'accord.
Li may wax ci nomination yi daal mooy, Ouzin, régime bi lañ gis ñu jël les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw.
Gisaguñ fi kenn kuñ fi fal ndax rakku président la wala rakku premier ministre la. Gisaguñ fi kenn kuñ fi fal ni maag yow ñoo doon ànd di liggéeyandoo di xàccandoo, nga ma jàppale, même boo amul xam-xam bi dama lay jël teg la ci. Kuñ fi jël ku nekk rek da nga dañoo gis ni jàng nga, mérito nga place boobu, Ouzin. Kon nomination bu bees bi dépp dem ba tey gis nga ki ñu fal tamit ci mu jiite woon Légion Nord bi tam nekkoon fële ca gendarmerie. Ñu jiite fal ko te mu nekk war a xool saytu sécurité li ñeel wàllum présidentiel bi. Gis nañ nomination yi, macha Allah daal, Ouzin. Nañuy woy di nominer ñi nga xamante ne ñoo mérito nominé. Dama koy wax à chaque fois. Régime bi ngay gis ñu nommé, Ouzin, ne la Ouzin lii la jàng, lii la am licence wala lii la am master, compétence bi la am. Loolu man mosuma koo gis te gulet maa ngi koy soog a gis. Kon nañu woy di nominer, mais ñi ñuy nominer nañ fexe ba secteur yi ñu leen di nominer ñu jiite fa, nañ fa indi changement boo xamante ne dinañ ne gulet. Xam nit luñ la teg rek ne la jiiteel, bëgg nañ ci ñu dégg ci gulet. Ndax li xew fii nii ci port autonome de Dakar bi, ñu gis ñu ne dañ ciy indi audit ci wàllum ressources humaines bi. Ouzin, loolu gulet la ñuy wax, ndax port gis nañ fa ku fa daan liggéey ñu bëri ñoo xamante ni liggéeyuñ normal sax di am salaire yu baax. Ñu gis fi tamit ñu bëri ñoo xamante ni dañ leen daan jëlee seen dëkk ndax ay mbokk lañ. Kon donc buñ kuñ fa teg daal, secteur buñ la mënti teg, da nga liggéey te xam ne nomination bu leen neexee ñu ne fa waat coppet falaat sa morom.
Waaye yow Nga ne ay mbokkam lañ, mais Ousmane Sonko ministre bi set yëpp Casamance lañ dëkk.
Falaat sa morom. Ça veut dire quoi, Abdou?
Léegi nag loolu loo ci wax kon?
Abdou, ban Non, mais Ban rapport la am?
Ne do ko bànnum ko fal fal say mbokk. Continuer. Ah, nu ne ku fal fal say mbokk.
Mais Ousmane Sonko falewul.
Ku fal fal say mbokk, ku fal fal say mbokk.
Ministre décret moo koy Ministre du vote bi dara.
Bu ñu kenn fat.
Non mais muy ma.
Mbàkke amul ta Touba jëm nii Diourbel ne ñoom ñëpp dafa mel ne jànguñu. Waa Mbàkke moom yéene naa leen ko boobu baax na ci ñoom. Mbàkke Touba yëpp nii lañ dëkk.
Léegi nga ne sept ministres yi fu ñu nekk Casamance.
Waaw.
Dëkk Casamance daa tax nga doon.
Ah, léegi nag li ngay wax ne fal ku fal fal say mbokk gisoo ko, moo tax man la ñaay mbokkam lañ.
Mais dégg Waaye mais yow compétence.
Loolu Loolu entre parenthèse la rek pour li nga wax, li nga wax ma jëm la teggil ne amul.
yow Bokk nañu ak seen jabar.
Beneen bi ci topp, Beneen bi ci topp, capitaine Touré, lu tax ñu nommé ko sécurité?
Aw domaine am la.
Lu tax ñu nommé ko sécurité ci AFP yi?
Mais domaine am la.
AFP ban sécurité lañ fi yor? AFP ci ndigalul police la ñuy dox.
Waaw.
Poste neexal la.
Mais dafa am Directeur.
Xam nga lu tax neexal bi mooy lan? Kan lañ fi waxoon ne moo doon sàcc PV di ko jox Pape Alé Niang, kuñ ko tuumaaloon? A récompense la. Pape Alé lu ko jox RTS? Yow koo xam ne dañ ne dafa màndi ba rajaxe VDN bi, Sénégal ba ko bind de, nga dénk ko RTS, bu fa màndee dóor saaga fa nit nag, du ko noq émission ba yàqu.
Loolu yii yëpp ngay wax nii moo tax yow yow tamit sa waay sama jigéen yaa ngi may rusloo yow tamit.
D'accord. Waaw, léegi mën naa laaj. Mën naa laaj. Le temps
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, bu ko fi tuddati, yaa ngi may rusloo.
Waaw, léegi mën naa laaj.
Tamit dama la estimer, bugguma nga may teg gàcce ci plateau bi nii tamit.
Lay dóor rek, lay dóor rek, lay dóor.
Ah, yow tamit.
Moo tontu, dañuy jàll ci leneen.
Balaa ñu jaar si, xam nga Pape Alé Niang, texte baa ngi noonu sax bi dee xam naa du ñàkk dina si laal tuuti parce que dafay texte bi dafay résumé ci gàttal mooy réforme yi nga xamante Pape Alé Niang mu nga commencé teg ak pion yi nga xamante mu nga commencé teg. Liberté d'expression mën nañ jàpp ni commencé na am RTS. Benn ki nga xamante mooy Alioune Ndoye, nekkoon fi ministre de la pêche, nekk maire Plateau, dañ ko invité te opposition la bokk. Yoro Dia keroog gis nañ ko, avocat, mu dem RTS. Te ñu ngi Omar ñi nga ci émission Opinion, je pense que noonu la tudd. Ñu ngi prévoir pour inviter fa. Mu am équilibre. Amul woon. Abdou, loolu gis nga ko wala gisoo ko?
Ouzin, dañ leen daan invité ñuy bañ.
Non mais Abdou, non, yow ban preuve nga am dañ leen a invité ñuy bañ?
Demal Xam nga yow li may wax yaa ma gën a mën a seet.
C'est que loolu mooy sama problème.
Demal RTS, am na fay naataango.
Mais nan laa ko mën a seet,
Nga laaj leen. Ñii plan bi dañ ko yàgg a teg. C'est-à-dire saltel institution yi suñu ñëwee jéem koo rafetal, mais du rafet. Ne nga RTS liberté am na fa, wax dëgg kay ci lañ yéegal benn gel mu def daanaka taatu neen di fecc ci kaw seen RTS.
Mais loolu foofu dama la fay kale ndax du ñoom ñoo ko yéegal. Du ñoom ñoo ko yéegal. Des prési Des prési artiste la.
Lu raar, raar, raar. Loolu moom li ngay wax Lu raar ci RTS.
Artiste la, rappeur la.
Fil conducteur waaye def ko woon de.
Dañoo Dañoo def Fête de la musique la.
Lu raar ci RTS.
Rappeur yëpp ñëw.
Li ngay waxee waxuma ko de.
Ñoom nit ñoom ñëpp ñu ñëw.
Lu wér te wóor daal, RTS la yéeg.
Man xumaan ñoom ñëpp ñu ñëw. Des prési bu ñëwee.
Wuy ma.
Ñu invité ko ci mu ñëw.
Yéegewul plateau 2S.
La mu sol yoonu RTS nekk ci.
Du yéegewul plateau 2S de.
Waaw, nga naan
RTS daal la image bi jàll.
Mais fil conducteur bi.
Ñëpp gis nañ ko, mooy benn waxal benn. Pour la première fois RTS bind communiqué. Ñu topp communiqué, bind article, teg article, ñu topp article ba xam ne lii ay fen la. Mu ngi doog a am RTS. RTS problème am na fa de.
Ban communiqué?
Mooy bi mu nee Macron moo accordé Bassirou Diomaye Faye moo accordé may Macron. May maanaam may ko pour ñu ñëw biir palais France. Pour mu accordé ko entretien ñoom ñaar. Ne mag Bassirou Diomaye Faye ko may. Te loolu du dëgg.
Ah bon?
Waaw, ñëpp xam nañ ni du dëgg.
Yan preuve nga ci am?
Da dul dëgg. Ousseyn, bàyyi yow, xam nga yow li sama problème.
Mais
Xam nga yab ma, yow da nga maa yeb, xam nga nga yeb ma. Xam nga si da nga maa yeb. Da nga naan gàddu sa micro yi lagar lagari ba ci Ousmane Sonko. Mu wax la nga xam ne yow mii da ngay xam ne du dëgg, doo ko ñemee laaj question. Respect boobu nga am ci moom, am ko ci man, continuer.
Non mais attends.
Non si.
Non mais attends.
Non, li ma lay wax yaa ma gën a xam.
Eu l'occasion.
Yàgg nga gàddu say micro, Ousmane Sonko wax ay caaxaan ba toog. Du ngeen ko ñemee poser question. Respect ba ngeen am ci Ousmane Sonko nag, par force ngeen koy am ci man.
Ma dimbali la, ma Léegi ma dimbali la.
Sinon ma jëlal ko sama bopp. Man nga continuer. Li ma lay wax léegi.
Waaw, ma dimbali la, waaye dafa ndànk, ma dimbali la. Benn fi ma lay dimbalee mooy booy Ousmane Sonko doonu woon def point de presse, mais déclaration la doon def très souvent.
Waaw, man tamit damay déclarer, jëru nga may laaj ko.
Fii débat contradiction la.
Du débat de, maa ngi yow du débat, yow journaliste.
Mais attends, waaw, mais xaaral.
May tontu.
Waaw, mais xaaral.
Bul jaawale ñaari débat ak kii.
Non, xaaral ma wax, dama la man.
Waa, rectifier loolu, débat wuñ ma Jeex na.
Waaw, d'accord, débat wuñ man ak Je vous pose des questions, mais j'ai le droit de vous faire des relances, d'accord? N'est-ce pas?
Mais relance.
Waaw, mais d'accord.
Ak daaga sant du benn.
Non mais là ça dépend du contexte bi ngay ñëw.
Relance da ngay
C'est que boo nee siège bi daa weex. Man la Abdou, mais lu tax mu weex?
Non.
Mais loolu question la.
Weex.
Boo nee daa weex, daa weex.
Du yow yaa ko war a lijjanti, kii seetaan.
Waaw.
Maanaam yow da nga may laaj ma tontu, kii seetaan consommé.
Léegi man kii seetaan laa fi nekkal.
Non, nekkaloo ko fi, moom moo fa nekkal boppam, yor na xel comme yow.
Mais kii seetaan mënoo ko tontu.
Yow xoolal, da nga may laaj rek, man li may tontu bu mu la engagé, xam nga lan la war a engagé? Kii seetaan moom la ñuy waxal, maak yow waxuñu fi mu ne nii, laaj ak tontu lañ sekk rek. Kii seetaan mooy consommé ba xam booy bi li muy tontu dëgg la wala du dëgg, moom xelam yor na ko. Mais yow boo ma bëggee laaj, bëgg maa tontu, bëgg maa contredire, bëgg maa wiiri wiiri, bëgg may laaj naan preuve fu mu jógee nangam, du ma ko nangu.
Léegi yow booy def sa émission, ñii commentaire parfois ñoom bu ñu amee question par exemple.
Waaw.
Amul kenn ko am, man su ma la ko laajul d'abord.
Waaw.
Yow doo am possibilité tontu question boobu.
Non, man question commentaire sax du ma ko tontu.
Waaw, xaar, dama la jox exemple, mais non, dama la jox exemple ndaw laa.
Pour mu leer, man du ma tontu
su may waxtaan ak yow, y a pas que moi quoi.
Man boo amul compétence yow laaj ma, ma tontu. Nga bëgg a sukkandiku commentaire, soo ma laajee du ma tontu.
Non, comprendre, man du ma sukkandiku si commentaire, mais dama la su ma la laajee yow dama ko déggul ba léegi, dama la su ma la laajee yow.
Waaw.
Su ma nee ma la lu terre à terre, siège bi daa weex.
Waaw.
Siège bi daa xonk, man ma Ousseyn siège bi daa xonk, insisté si daa xonk.
Waaw.
Ma ne mais attends, lan moo tax mu xonk? Nga insisté waat indi benn argument, mais pourtant man mën naa la laaj ñu ne mais pourtant Abdou siège
Kon yow génn nga débat wu siège bi daa xonk ak daa weex, beneen nga dugg.
Ousseyn.
Voilà.
D'accord.
Wàllum RTS bi rek.
Yow beneen yoon damay tàcc kenn rek, xanaa ma gën a noppale si man, noppale si yow, voilà.
Wàllum RTS bi.
Ñu dem ci RTS.
Waaw, Pape Li nga wax rek, presque développé nga ko.
Pape Alé Niang waay.
Muy lu jëm ci réforme yam fa indi. Ndax lu ñu daan wax, gis nañ Pape Alé Niang daan attaqué lii di RTS. Ndax da nga daan gis RTS da daan wane rek liggéeyu régime bi fi nekkoon, muy président Macky Sall jiite woon ko. Daaw wone li askan bi daan jànkoonteel, métti yi nga daan li mu daan dund. Da nga daan gis bu nawet jotee, fi nga daan gis ñuy taa, muy taa, ñu fay xuus, daawoo gis RTS di ko teg. Kon bu ñu demee ba ñu mën a gis ne nag RTS dem nañ ba léegi sénégalais yu bëri ñoo ngi koy seetaan, te nangu na indi ay réformes yoo xamante ne dootul maanaam fixé wu rek ci li régime bi di liggéey, ci état bi li muy liggéey, mais day laal ci lépp, ci politique bi yëpp. Laal tamit ci wàllum, ndax bu ñu demee ba gis mu ñu jël fi Wally Ballago Seck nommé ko ambassadeur, kon jàpp naa ne liggéey yu baax ñu ngi koy indi biir RTS.
Visibilité la ñuy wër.
Waa léegi ak xam nga ngay wax sànq ma la dégg.
Waaw, non, dama lay kii loolu rek.
Déedéet, déedéet, sànq.
Su ma la bàyyee nga yëg péage bi ni mën nga xaw a am xel yoo wëlbati. Baal ma lay sànni yenn kii nga koy jël
Su ma yëgee péage ba pare, après nga ñëw kii ma wàcce waat ma péage bi, grawul. Ouzin, ñu gis ni tamit li jëm ci RTS. Gis nañ ña fa doon liggéeyee ñoo xamante ni dañ leen salfañe woon seen ak seen yelleef. Nga daan gis koo xam day toog ci plateau war a def journal, ñu ne ko information bi jàllale ko, mu ne information bi dama ko jàllale ndax aw ma si source bu leer. Ku ci mel ni Rougui, ñu arrêté woon ko. Waaye ku ci mel ni Billy Boy tam nekk foofu noonu réalisateur, ñu gis fa tamit technicien, ñu gisoon mu toog 9 mois yoo xamante ne fayuñu ko salaire am. Yu bëree bëree bëri RTS ñu fa daan liggéey, ñu daan am ay problème, ñu daan gis ñu bëri, kii Pape Alé Niang indiwaat na leen, delloowaat nañ leen fañ doon liggéeyee. Kon doon na doon ay réformes yoo xamante yu yees yu mu indi RTS la. Di ñaan nag nañ ko jàppale mu wéyale, ndax liggéey bi mu bëbët pour jëmale ko ci RTS, ñun dinañu arrangé ñu sénégalais, ndax RTS lañ ko xamee woon mooy muy wane maanaam jëf yu baax yi fi régime bi nekkee rek. Moom daawul wane lenn loo xamante ne lu askan bi di dund la ci métit.
Abdou.
Mais yow, RTS lu fi changé, lu soppeeku ci RTS?
Am na équilibre.
Amul benn équilibre. Lii nii la RTS daan doxe.
Opposant yi ñu fay.
Gis nga ñee lañ defoon bañ sanctionné leen ko, bu ñu ko defaatoon ci régime bi dañ leen di sanctionné waat. Sa patron bi nekk RTS, nekk ci kaw, nekk directeur programme, moo la gën a xam li xew. Am na information bu la ko joxee da nga koy jàllale, parce que moom moo ne ci kaw.
Non.
Yow ci suuf nga ne. May ma rek.
Journalisme.
Bugguma jël sax exemple ci yéen.
Management la.
Xaaral ma ñëw. Bugguma jël sax exemple ci yéen. Day xaw a kii tuuti.
Ban exemple nga jël?
Non, garaawul. Waaye dama ne sa patron bi ne ci kaw, nekk directeur programme, xam ne moom mooy bind, moom mooy xam. Te RTS dafa yor bureau palais. Yaakaar naa ndaw soosu lañ ko sant mu bañ koo def. Xamul ne RTS di doxee. Kon RTS rek moo fi am bureau palais. Ah, RTS rek président day jug, RTS ànd ak moom. RTS institution la. Kon ay gone bu ñu fa nekkee infiltrer RTS, di jàppale un parti politique ba.